Ba coow li bari lool fan yi ñu ne.
Alaaji, kon mu ngoog SAR nekk ci jafe-jafe ba liggéeykat yi takku taxaw ni boobee boîte du daanu. Kon muy mbir moo xamante ne dafay mel ni dañu delluwaat ay at ci ginnaaw ci société bu mel ni SAR.
Bëkk démb laa toog ci bëccëg gis Cheikh Yérim Seck bind benn article bu am solo, ma tegtalu ci ni loolu mooy coow li. SAR dafa am ay actionnaires yi ci am. Khadim Ba moom 34% yi. ITOC am na lu mu ci am. Zara am na lu mu ci am. Am na ñeneen ñu am lu ñu ci am, mais moom moo am li ci ëpp muy 34%. Bi ñu nee dañuy def li ñuy wax recapitalisation, ci seen gis-gis ak ñoom ñu ko seqi ci wàllu xam-xam, ñu ni 60 milliards mun na koo def. Benn ñaar bis des, SAR am na benn terrain boo xam ni mun na garantir lu ëpp loolu, dina leen permettre ñu def recapitalisation deses tout te moomeelu SAR lay doon. Ñu ni non, recapitalisation bi mu soxla mënut a ñàkk mu mat 350 ci ay milliards ci franc CFA. Khadim Ba bañ, ñu kalaame ko, yóbbu ko ci yoon. Bëkk démb la woon ñu taxawoon tribunal, délibéré bi le 22 la. Ñu ni noonu am na beneen marché gré à gré bu 200 milliards bu direction bi joxe. Loolu itam Khadim Ba am sañ-sañu opposé wu ci, mu indi beneen coow. Jamono jooju ñu ni Khadim Ba dafa amee bor bu toll ci 29 milliards, donc amatul doole ci kër gi te duñu nangu mu mën suuf yóbbaale kër gi. Ñu ni précision bi ñuy laaj, boru Khadim Ba dafa bokk ci presque 70 milliards yi doon bori SAR wala déet? Est-ce que bor yooyu bokk na ak li Khadim am ci biir SAR wala déet en tant que actionnaire majoritaire? Te li ñoom li ñu ko yóbboo ci yoon, nee nañu dafa opposé wu seen dogal te moom mooy minoritaire. Xam nga c'est paradoxal. Léegi ay jeux yoo xamante ni bii dañ koy lëre ba nga xam ni même yow journaliste pour nga comprendre ko di nga laaj ma Semba, laaj ma Demba, laaj économiste.
Def recoupement ba
Def recoupement, dégluwaat ko attentivement, nga xam ni am na quelque ak lu mën di am, am na complot contre Khadim Ba mi nga xamante ni bii ba mu mettee woon la ci nekkoon ba léegi si, parce que ba léegi moo ci nekk. Xam nga 34%, ki am 5% ak 8% bu opposé wu tuumaal ki am 34% ni ko da nga minoritaire ba noppi bëgg a wedd suñu dogal ba noppi. Li ñu xëccoo mooy 60 milliards doy nañu, gars yi ni ko déedéet, 350 milliards moo ñu doy. Kon li Cheikh Diop wax mooy dëgg, il est temps président de la République dugg ci, parce que xeex ak kenn ay businessman yoo xam ci pétrole lañ nekk ba màgget, Yàlla yor bakken, waaye wax dëgg Yàlla xam nañu dootuñu dund ñu li ñu dundoon, bëgg a jël lépp accaparé ko, bëgg cee génne loxoy Sénégal yi, bëgg a doxal ni mu leen neexee, te am ay doomu Sénégal yi ci nekkoon def ay njàmbaarte. Ma ni président faaw mu dugal ci loxoom, faaw mu recadrer leen, faaw mu yemale leen, faaw mu dindi marché gré à gré yooyu nga xam ne annoncé nañu ko ci biir SAR ngir ñu sauver ko, parce que lii raam ci ñag bi la jëm. Tension bi buñ ko gaawul dakkal, comme ni ko Cheikh Diop waxee, ba liggéeykat yi dugg ci mu commencé répercuté wu ci ñoom, réew mi yépp lay laal. Te bu boobaa du gën.
Te bu boobaa du gën, Abdoulaye Mbow.
Waaw, damay fàttali ni bu dul woon syndicaliste yu mel ni Cheikh Diop, ay jamono am na société tubaab boo xam ne day yëngu si wàllu pétrole boo xam bu am doole, boo xam ne amaana bëggoon na jël li nga xam moo di SAR. Te SAR defe naa ni jamono ji nga xam ni Sénégal si diir bu gàtt dina mën a di def li nga xam exploitation de pétrole. Ba tax président de la République Macky Sall woote conseil présidentiel pour xool naka la ñuy séddalee alal gu ñu war a mën a am si pétrole ak gaz. Damay jàpp ni société africaine de raffinage bu Sénégal dañ ko war a dafa war a nekk suñu moomeelu bopp. Benn nekkoon ni si ay jafe-jafe, tolloon na ay jamono yoo xam ne tànk maanaam bateau gi nga xam ne mooy andi li nga xam ne moo di pétrole gi wala leneen da daan taxaw biir géej, parce que lu tax dañ daan am problème de trésorerie boo xam ne pour ñu fay ko pour mën a ñëw yegg si waaxu Sénégal ba nga xam ne daañu mën a jot pétrole googu. Waaye tey boo amee Sénégalais, doomu Sénégal bu jël alalam dugal ko si, ñu def recapitalisation ba nga xam ne effectivement SAR dundaat na financièrement, conjoncturellement dundaat na, structurellement dundaat na. Damay jàpp ni loolu dañ si war a wëy, waaye nañu def très attention si ñi nga xam ne ñooy les représentants occultes des lobbies internationaux. Loolu la ñu war a gën a def attention par rapport ak li nga xam ne mooy si li nga xam ne ñun dañ ko war a moom. Am nañu Petrosen à côté, holding ak leneen, am nañu société africaine de raffinage, ñu ngi jëm si pétrole ak gaz. Donc lépp li nga xam ne war nañ ko mën a sénégaliser à 100% mu jëm si pétrole ak gaz, dañ see war a tabbi, dañ see war a taxaw, parce que Sénégal yi am na experts yi, am na expertise bi, am na ñoo xam ne am nañu pare nañu ngir dugal si seen alal, waaye si kaw lépp leer, ñu bañ a xoñoñal benn doomu sénégalais boo xam ne dafa dugal loxoom, dugal alalam, dugal dooleem pour lan? Pour ay intérêt Personnel, parce que ñoom dafa am ñoo xam ne ñoom la ñuy représenté.
Ndeye Dime Ndaw, ci jamono joo xam ne ñi ngi wax wàllu pétrole ci Sénégal, Sénégal war ci mën a gis boppam bu baax, ay sociétés yu ci mel ni SAR, ay Petrosen ak ñoom seen yu ñu war a gën a dooleel, gën leen wekk la.
Lépp problème bi, Ndeye Khady, problème de transparence la. Manque de transparence. Parce que am na benn journal bu ko titré démb, wax ni situation SAR bi yëpp, c'est un problème à milliards. Affaire de milliards la, te kenn nanguwul leeral nit ñi lan moo xew ci dossier SAR bi, parce que bu kii waxee, kenn ku nekk su waxee nga ne kii moo am dëgg. Te dossier chaud yu mel noonu, man dama jàpp ni le président Macky Sall waru ci noppi ba ay syndicalistes, en l'occurrence Cheikh Diop, di ko interpeller. Effectivement, man fekke naa benn remise de cahier de doléance ci palais de la République boo xam ne les syndicalistes dañu alerté woon aussi le président Macky Sall ci dossier SAR. Loolu léegi ëpp na léegi 5 ans. Et puis à chaque fois problème bi day jékki-jékki sedd, jékki-jékki tàng. Wax nga ko, ñi ngi nekk ci phase bu doy waar, parce que suñu dëkk am na pétrole, am na gaz. Signé nañ fi, voté nañ fi ay loi yu bëri, loi sur la répartition des ressources. Ndeye Khady, am nañu le code gazier, yóbbu nañ ko assemblée, le code pétrolier, ITIE mi ngi ñuy noté. Mais est-ce que loolu dafa garantir tey transparence, Ndeye Khady? Bu ñu gisee inquiétude yi nga xam ne ñenn ñu dëkk ca Saint-Louis di ay pêcheurs, ñoom ba tey xamaguñu fan la ñuy féete ci exploitation bi nga xam ne nii moo nekk gaz bi dox ci diggante Sénégal ak Mauritanie. Ba tey pêcheurs yi xamuñu dañ leen war a létt wala dañ leen di firi. Yooyu yëpp nag di ay problèmes yoo xam ne nii tey c'est des ressources naturelles. Mu mel ni SAR bi nga xam ne tamit dafay liggéey ak Senelec, te problème SAR yàgg nañ ci dégg di ci tudd Senelec, surtout bu fekkente ne am na ay jafe-jafe xaalis. Donc tey problème bi yëpp problème de transparence la, te le président Macky Sall waru ci noppi, parce que bu ñu amee ay ressources naturelles yu dul jeex te ñoom ñi ko séq nanguñu leeral askan wi itam, li ñu bëgg ci suñu réew duñ ko mës a am.
Ñu wax ci leneen ñeel nag suba di bés bi nga xam ne moom la àdduna bi yëpp jagleel ñii di migrants yi. Mu nekk mbir moo xam ne ONG Horizon Sans Frontières daal dina ci prox ndoolu daje ceeg taskatu xibaar yi ngir becc nag jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel, waaye itam jàppandal gi nga xam ne war nañ leen koo defaral, bu ko defee rek lépp mën a tegwaat ci raay yi. Dañ ci ànd ak Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Muy lu jéggi dayo lool, lu tolloog 25 ci ay Sénégalais ñu faat leen biti réew ci at bile. Ñenn ñi ñu jam ak paaka, ñeneen ñu taal sox jëmale seen kaw.
Doomu sénégalais yi nga xam ni dañ leen a assassiné wala ñu fekk leen ñu dee ci circonstances yu trouble ci àddina bi. Ñu ngi ci 25.
Mu war a tolloog ñaari Sénégalais ñuy faat weer bu jot, lu ci ëpp xewe ci Europe.
60% de ces assassinats ou morts dans des circonstances mu ngi amee en Europe. Loolu ëpp na 24% en Amérique et le reste en Afrique.
Lu jëm ci immigration irrégulière bi, lu ëpp 15,000 africain ñu kar leen ci Méditerranée bi, ay millions yu bëri passeurs yi am ko ci Méditerranée occidentale.
15 300.